العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax ne rek li nga xamante ne andil nañ leen ko tey ci waxtaan wi, mu nekkoon li ñuy woowee ci arab taftiru saim, mooy dogul ki nga xamante ne moom mooy aji woor ki. Ki nga xamante ne woor na ba ndogu jot te amul lenn loo xamante ne dees na ko mën a suturloo, nga yëkkati dara jox ko, kooku de dañuy naan yow yaa ko ndogul. Yiw ya nga xamante ne nekk na ca ak anam ba ñu koy defee, dimension bi loolu am ci kaw suuf ak naka la war a continuer ci àdduna bi, loolu la ñu bëgg a waxtaanee tey. Dañuy wax ne rek dimbalante boobu noonu nit ñi di def, na fexe ba nekk loo xamante ne dañ koy def ci njëkk ak teraanga, waaye ak ragal Yàlla, parce que nit ki boo koy dimbali, na nga ko dimbali ci ragal Yàlla, ndaxte boo ragalul Yàlla rek, saa yoo ko dimbali nit yi dinañ ko yëg, te loolu baaxut. Boo ragalul Yàlla, doo dimbali ña nga xamante ne ñoom nga war a dimbali, waaye da ngay dimbali ñoo xamante ne xëy na sax ñoo la ëpp kàttan ca la nga leen di jàppale. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ca ay alquranul karim, baada auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Borom bi nee na nag boo leen di dimbalante, na ngeen dimbalante ci njëkk ak teraanga, waaye ak ragal Yàlla, waaye bu leen ko def mukk ngeen di dimbalante ci li nga xamante ne day jul ay bàkkaar wala ay noono. Ndimbal boobu am ñoo xamante ne dañ koy yelloo, nekkut ne rek ku ñëw rek ñu jox la, waaye ki nga xamante ne amut, ki nga xamante ne am na waaye as tuut la, bu ko jëfandikoo tey suba du am, wala ñeneen ñi nga xamante ne ay jirim lañ, seen bàyyi dëddu nañ leen te amuñu lu ñu koy fayee, wala ibnu sabil, ak ñeneen nañu ay xaarim, ñi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala lim na leen ci aaya ba, ñu mel noonu la ñuy yëkkati li nga xamante ne moom mooy alal yii nii di leen jox. Mu mel ni képp koo xamante ne am nga rek bokkoo, képp koo xamante ne am nga alal bokkoo ci lii. Bu fekkee ne nit ki dafa am alal ba pare di jëndee xaalis di ko jox ki nga xamante ne am na, na xam ne kooku noonu amu ci beneen yool lu dul yool bi mu ci bëgg, mooy puukareewu kese. Te lépp loo xamante ne ab joxe la bu ci puukare laxasu rek, Yàlla da cay génne bàyyi la ak moom. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo yelloo alal ji nii, nañ leen ko jox, tabaarakallah. Ndax loolu buñ ko defee, mbokk bi, adduna bi dana am li nga xamante ne moom la ñuy wax équilibre ak stabilité. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo am, dañuy dimbali ñu amut, ndax ñu amut mën a am niveau tuuti ak ñoom ñu mën a tolloo. Noonu la Yàlla bindee mbir ñi. Bu ñépp amoon ci àdduna bi, jaamu Yàlla bi sax du mën a nekk. Moo tax Yàlla moom moo def noonu, wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din daraja. Joxe boobu, mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis bu ama ama am solo, mi ngi ciy wax ne: man fattara saiman kaana lahu misla ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'a. Nee na képp koo xamante ne ndogul nga kenn, ngeen baal ma ci wolof bi nag, képp koo xamante ne jël nga dara nga jox sa moroom koo xamante ne amul, nga jox ko mu lekk ci wi nga xamante moom mooy weeru koor, mu jëfandikoo ko, Yàlla dana la bindal yool, waaye aussi itam dana la bindal yoolu ka nga xamante ne bindal na ko yool, te kooku noonu nga mu nekk ki nga xamante ne moom nga sarax. Maanaam ñaari yool ngay am, sa yool ak ka nga xamante ne moom nga sarax. Bu ndogoo ba pare, lépp loo xamante ne tuyaaba la am nañ ko ñoom, yow di nga ci am, waaye loolu du wàññi dara ci la nga xamante ne moom mooy seen bos. Mbokk yi, fayoor yaa ngi noonu, te peyub weeru koor la, Yàllaa ko moom, du kenn moo koy dox, du malaaka, du kenn, Yàlla ci boppam moo koy surveiller boppam, Yàlla ci boppam moo koy fayal boppam, fa tabarakallah. Kon donc fastabiqul xayraat, nañu njëkkante li nga xamante ne moom mooy yiw yii. Ki nga xamante ne moom moo am alal bi lew, fu mu ko jëlee mu lew, bokk ko ak jaam yi, ndaxte alal ak wërsëg wuute na. Nit ki dana am alal, waaye wërsëgu yeneen nit ña nga ca biir, boo ko lekkee rek lekk loo xamante ne baaxut la. Moo tax sadaqa, Yàlla di wax ne xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim bi. Yow yonente bi, na ngay génn jël ci ñoom li nga xamante ne moom mooy azakat, ndax azaka yooyu noonu de dafa nekk ci seen alal, mais bokkut ci seen alal, parce que wërsëgu keneen la. Kon ñooñu lañ ko war a jox. Nañu fexe ba lépp loo xamante ne ñu ngi koy joxe na nekk loo xamante ne lu lew, na nekk loo xamante ne lu lew la. Ba ca topp aussi mooy nit ki nga xamante ne day joxe, na fexe ba muy joxe na joxe lu baax, waaye na fexe bay joxe na nekk loo xamante ne de namu ci dara lu dul peyooyu Yàlla.
Mën na cee sax bañ a nam mu peyooru Yàlla, mu ne lii nii de moom devoir moral la, dama ko war a def rek, bàyyil ma def ko li wajhillah. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci beneen aayan: wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa athira, innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nee na de sama jaam ya ña ngay jox nit ñi, ñi ngi leen di leyal ñam, di leen jox ay ñam, waaye bu ñuy joxee dañuy joxe la nga xamante ne moom la ñuy lekk, ala xubbihi la wax. Kon ka nga xamante ne ñàkk na, moom ñàkk na, waaye reeree mis wi ci weeru koor loolu noonu jomb ko, ndaxte nit la comme yow. Te weer wi noble moomu ko, weer wi faqir moomu ko, ñaari weer amut, benn weer kese moo am, te jullit yi ñoo ko bokk. Kon képp koo xamante ne yaa ngi ndogoo dara, na nga jàpp ne ki nga xamante ne sax amul ñaari dërëm jomb ko moom ci boppam mu reeree lii. Nga xool naka ngay def ba moom su ko mënee am mu am ko. Fa tabaarakallah, lii nii la Yàlla santaane. Te Yàlla nee na lii nii boo koy def nag bul xaar benn retour ci ñoom. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Ñu ngi gis benn Sénégal fii nii, gars yi ñu ngi koy def, ñu ngi maye, concurrence bi sax des fois day am ci maye bi. Waaye maye bii nii na fekk yow booy may wala booy sarax li nga xamante ne moom mooy say ñoñ yi wala sa population bi, bul xaar ci ñoom après weeru koor, bul xaar ci ñoom dara. Da nga leen ko may rek lillahi wa rasulihi, ndaxte loolu noonu moom mooy devoir moral. Nit ki buy dund noonu la war a dundee. Am na ñoo xamante ne sax xëy na ñoom sax duñu ay jullit, mais amoon nañu ay xalaat yooyu noonu. Nee nañ ay loi la yoo xamante ne loi universelle la. Devoir moral ci boppam dafa war a nekk loo xamante ne loi universelle la. Te boo waxee loi universelle ci boppam, fu muy génnee balluwaay bi moom mooy Allahu subhanahu wa taala. Kon Yàlla mën nañu wax ne lépp loo xamante ne loi universelle la, bi maanaa mooy lu rafet rek, borom bi subhanahu wa taala ci moom la génne. Voilà, ci côté axlaaq la ñuy wax. Am na benn borom xam-xam boo xamante ne philosophe bu mag la, philosophe bu mag la, ñu koy woowee Emmanuel Kant. Mos naa wax ne ci benn waxam yi, nee na: agis uniquement d'après la maxime qui fait que tu peux vouloir en même temps qu'elle devienne une loi universelle. Mu waxaat ci beneen wax ne: agis de telle sorte que tu traites l'humanité toujours comme un fin, mais jamais simplement comme un moyen. Nee na yow booy jëflante ak nit ñi, na nga fexe bay jëflante ak ñoom parce que lii ni ci boppam da nga jàpp ne yow da nga ko war a def rek, da nga koy def, mais bu ko def benn moyen boo xamante ne fii ak si suba da nga cee am leneen loo xamante ne da nga ko ci namm. Mbokk yi, lii mooy lislaam. Kii ko wax ndem bu fekkee ne moom ci boppam bokkut ci lislaam, waaye moom itam li muy dund lislaam la. Te lii nii ci boppam bul jàpp ne da nga cee war a am ab payoor, mais jàppal ne yow mii ci sa bopp de da ko war a def, ndaxte loolu la ñuy woowee devoir moral. Bu ñuy wax moral ci vrai sens am, mooy nit ki nga xamante ne day def ay jëf yu rafet te moom san xaaru ci kenn kenn kenn, xaaru ci sax payoor Yàlla. Kii nii moom mooy jullit bi nga xamante ne moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg, te ci moom lay xaar ñi nga xamante ne moom mooy payoor yooyu noonu. Te incha allah kii nii bu génnee àdduna, li nga xamante ne moom la doon joxe ak loxom, loxo yi ñoom ñoo koy seede jour ba nga xamante ne gémmiñ du wax, kenn du wax, lu dul cër yi ñoom ñooy wax, mbokk yi. Kon bu ko defee nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Joxe ngoog ci weeru koor yi, nañu fexe bay joxe loo xamante ne lu lew la, nañu fexe bay joxe loo xamante ne lu baax la, nañu fexe ba joxe bi bañ a nekk yëfu ngistal. Bu ñu koy def, nañ koy def li wajhillahi taala. Kon lii lañ leen andiloon tey ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.